Univers Info TV, dawal gaaw nga abonné ci page bi, information yi di gën di leer fii ci biir Univers Info TV. Waaw, ginnaaw bi ñu génnee ci ki nga xam ne moo di mariage Pawlish Mbaye, gis ngeen ko ci image yi, Pawlish Mbaye takk soxna Maam Jaara Bousso. Moom Pawlish Mbaye nag, ki nga xam ne moo di papaam di wuyoo ci Ibou Faye, génn na fële ci sunuy naataangoo Impro TV, amal fa waxtaan bu yaatoo yaatu, xamal ni moom yëgul mariage, dégganul mariage, comme ni ko ñëpp gisee ci internet bi, noonu la ko gisee ci internet bi. Moom papa yi Pawlish Mbaye, mu nekk loo xam ni kenn rafetlu ko, ndax bi ñu demee ci këram jot nañu gis ay bàjjanam ak ay ndijaayam, waaye ñoom it fa papam jaar fa lañ jaar. Nee nañ takk gi dañ koo yëg ci internet comme ni ko ñëpp yëgee ci internet. Waaye papaam nee na li ci gën a doy waar, man maa ngi ko tuddee ki nga xam ne moo di Abdoulaye Faye, waaye Pawlish Mbaye de fu mu toog de naan carrément tuddul noonu, Mbaye la sant wala ba te demewu fa noonu. Man Ibou Faye laa tudd, te sama doom ji maa ngi ko tuddee ki nga xam ne moo di Abdoulaye Faye, nekkul sax sama taaw, moom laa ko tuddee, te man mii di waajuram de séeréer laa, pattuma làggi ma, maa ngi nii toog, waaye Ibou de defuma nawle, boolew ma ci lennam. Loolu la papaam yëkkati ci ay kàddu gëmale ko ci sunuy naataangoo Improd TV. Mu nekk loo xam ne nag fameem ñaawlu nañ ko torop torop torop, ndax papaam ne na ku sañoon boo juree doom buy takki soxna nga dem ñaanal ko wala nga dem doxi ci wax ci ba mu sotti. Waaye Pawlish Mbaye daa ut ay papa yeneen, ut ay yeneen yaay ñoo ko ñaanali woon li nga xam ni moo di soxna. Mu nekk loo xam ne ñaawlu na ko ba moom papaam sax da cee mujj di toog di tuur ay xéewal, di ci jooy jooy yu metti, ndax nee na ba mu gëjee dégg Pawlish Mbaye yàgg na lool, avant ñuy woor ba léegi dégg ki nga xam ne boo di Pawlish Mbaye. Moom daal bu ñu déggandikee ay kàddoom, nee na ki nga xam ne moo di doomam da koo xeeb wala li mu am as tuut moo tax mu daal di bew, ndax kenn ci ñoom ci fameem xamalul dara ki nga xam ni moo di Pawlish Mbaye, du yaay, du papa, du bàjjan. Ci ay témoignage nag, ñenn ci ay tontoom génn nañ tamit dëggal li nga xam ni moom la papaam wax di Pawlish Mbaye. Nee na moom papaam mariage bi sax benn nitam bu nekk Kaolack moo ko mujjee woo fii ci Ndakaaru, xamal ko ni ko doomam day takk soxna. Loolu daal la ci am ak image yi nga xam ni ñenn ci famem wan nañ ko ko. Mu nekk loo xam ne rafetlu ko lool lool lool, ba tax na dani moom di Pawlish Mbaye xañ na man mi di papaam damaa amul oto wala damaa amul lu ni gàññ moo tax mu daal ma fiy teg dem uti yeneen papaam. Waaye papa ji nag moom mi ngi joxoñ baaraamu tuuma waa Jamra, parce que nee na bu dee may ci ñoom la sukkandiku, ndax ñoom la gisoon ca mariage ba. Kon te ñoom li ñu def du dëgg du yoon. Xamal nañ ko ni dafa war a dellu ci papaam, waaye waruñu koo def di ko utal yeneen papa wala ñu koy utal beneen famille. Waaye moom li ci metti ba gën cee doy waar, nee na bu sañoon sax même bu ko joxul wala mu dab bànnee xam na ñëw di nemmeeku ñi nga xam ne ñooy ay bàjjenam waaye ay famille. Waaye Pawlish Mbaye defu ci lenn. Fu mu taxaw nag ni carrément bala sant, moom Pawlish Mbaye santul ba, Fay la sant, ndax man mii di papaam deewu ma, maa ngi nii toog te Fay laa sant. Waaye nag ginnaaw bi coow bi amee, nee na Pawlish Mbaye yëkkati na téléphone am woo ko, waaye xamal na ko ni baal naa la, waaye mësu koo jéggal, maanaam bàyyi na ko àdduna ak alaaxira. Loolu la ko papa ji mujjee wax ci téléphone bi. Mu nekk lu ñu ñaawlu lool lool lool. Ak Univers Info dina ko topp ba mu gën a leer, ba kaa bi gën a leer, ñu daal leen koy tegal. Loolu rek mooy sunu mbégte. Dawal gaaw nga daal di abonné sunu page, info yi di gën di la dal.